Écoute sur RFM.
Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay jaajëfal bu baax, sama xol sedd na ci yow. Ay ci jërë ngeen jëf Ablaye Diop, Yacine Pouye digital passe partout, maa ngi lay kontaane ak auditeurs yi déglu RFM yëpp, di ñu bàyyi xel suñu site boobu nga xam mooy www.rfm.sn, waaye suñu page Facebook RFM l'officiel. Ñu ngi leen di kontaane. Beneen numéro ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, di ziar Ndiaye. Di ziar ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg jàmm yàlla na nga am jàmm, ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm. Waaw, amiin waay, ñëpp mucc waay.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, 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 amiin.
Amiin. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Di nuyu inspecteur Ndoye Bane. Di nuyu waa Sénégal, di am mbégte ànd ak ñoom saa su nekk ci suñu émission xalaas. Di la ndokkale ci sa anniversaire u tey bi.
Jaajëf waay.
Ni ngeen koy waxee yéen ñi jàng nasaraan, joyeux anniversaire.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga dund ay ati ati at bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Mucc ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ah, am na ñu may laaj ne ci ñaata bougie la toll.
Waaw.
Nee naa leen nag nit du wax léppam.
Romb na 30.
Waaw, waaye yeggul 40.
Yeggul sax 35, mais daal romb na 30 moom.
Kon baax na.
Waaw, romb na 30.
Aba, yow ndul pooj nga.
Waaw, mooy lan?
Moo juddu woo.
Judd naa kay, ndax maa ngi am naa ay tuuti tànk.
Ah, ça ne veut rien dire.
Ah, ça veut tout dire kay.
Ah déet, ça veut pas dire grand chose.
Ça veut tout dire kay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi nuyu Passepartout, moom nag erreur daa am. Turam bi bu ko changé wul ba mu am doom ju jigéen bu màggee. Man la doomi Passepartout, moom xam nga rafetul ci présentation xale bu jigéen, man la doomi Passepartout.
Passepartout.
Waaw.
Mais Ndiaye.
Kuy sa papa nga ne Passepartout.
Waaw.
Ci xale bu jigéen rafetul de, ban changé ko.
Kuy sa baay muy ko.
Bu màggee am doom ju jigéen ba doom ji màgg.
Waaw.
Waaw, mënut a wax naan man la doomi Passepartout.
Ah, mais doo day wax doomu Matar Diagne rek.
Xam moo gën a wóor.
Mais ban.
Ba maxu.
Mais ban.
Waaw.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Président day ñëpp gis nañ ko démb ak bërki démb ca Kaolack.
Waaw.
Mu génn ànd ak mbooloo mu bari, ñi takk masque, ñi takku ci masque.
Ñeen kenn takkul masque yi ngay wax.
Waaw, kenn takku ci masque ci temps bi nga xam ne dañuy wax naan nañu respecter les mesures barrières, ah, takk masque ak yooyu. Donc loolu moom intro bi tey bëgg naa ñu waxtaanee ci loolu.
Dolli ci mu dem di kottantee ki gaynde, dolli ko ci intro.
Président bi.
Waaw.
Kottante gaynde dara newu ci. Ñàkk a takk masque googu la nit ñi ñaawlu. Dajaloo nit ñi, dajale nit ñi ay naan mesure barrière ba pare ñuy def yooyu moom kenn rafetlu ko. Man de ànduma ci, waaye kottu gaynde moom ku mu neex kottu gaynde.
Kii Ablaye Diop, bu dee son bi dina pare rek, son bi Abou Thioubalo way Youssou Ndour naan Youssou war na leen yoon wi, président war na leen yoon.
Ah, ne day nag moom.
En tout cas daal c'est que nag suy def yooyu war nay sóor sama classe gi. Parce que fii ni plateau bi ma nekk da cee bari ñoo xam ni dañ ma fi mu ne nii ca biig ci guddi lañ ma yónnee vidéo ba. Xaar ba may tëdd ñu yónnee ma vidéo ba, ñaar ñi kenn, ñaar ñi kenn la ci.
Man de du man.
Yónnee ma naan ma pareel que ni suba ci sa kaw lañ dal gi, xoolal sa waa ji li mu def. Waaw, ba nga wax vraiment man ànduma ci.
En tout cas daal fi ñu toll nii.
Waaw.
Mooy dañ ñëwoon dañ ko allégé, dañu wàññi mesures yeeg yooyu.
Waaw.
Mais bëgg naa gisaat lan la ñuy waxaat fi ñu toll nii, yaakaar mën nañ ko bàyyi.
Wane na yoon wi kay fi mu ne.
Dama ku ne daal na jéem a aar sa bopp.
moom Rassemblement mënee surtout ko fee tere. Xanaa nit ñi am lu ñuy seet. Xam ne voilà quoi, seen wér géram moom, c'est-à-dire wérug Macky Sall du wérug Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye ak wéram moo ko ñor. Na jiitalu wéram soog a topp wéru keneen. Xanaa ñu doxal noonu, waaye bu dee ay mesures barrières ak i gestes barrières ak ay diwa digle diwa Macky Sall wane na yoon.
barrière ba, barrière ba daanu na.
Dindi na ko moom.
Macky Sall wane na yoon.
En tout cas
moom kay moom yi muy moom sax yi muy boole daa bari.
Ku baax la.
Moom day dem rek.
Ku baax la.
Comme GP day dox rek.
Ku baax.
Kan ci?
Day dox rek, day dox.
Kuy dox?
Macky Sall.
Ah, du dox.
Comme GP day dox rek.
Waaw, dina war a dox nag, am réew kuñ ko dox.
Mais toog leen seen kër lañ wax, ñoom ñoo ko wax. Ñoom ñoo ne toog leen seen kër.
Waaw. Waaw, ne no waxtuñ
bàyyi leen jaxasoo bi.
Moom Sénégal mooy këram.
Waaw.
Parce que moom c'est le père de la nation.
Moom fu nekk neex dem nag.
Na kenn ku nekk di dànd sa morom 1 mètre.
Ndiaye, loo contre sama waay.
Ñoom ñu tàncaloo 1 mètre.
Waaw.
Quand même.
Du yoon.
Ah, kon baax na.
Waaw, léegi kay jeex na. Yéen man ngeen bëgg a attaqué, man nee naa du yoon, man ànduma ci. Loolu ñu def Kaolack noonu.
Ndiaye mi.
Ànduma ci.
Xam nga Après dañ naan du yoon rek ñu yem fa.
Rassemblement bi c'est trop.
Fii la fi benn ancien soldat alerté nit ñi, ngeen toppee ko lan?
Léegi luñ bëgg
Trouble à l'ordre public.
Waaw.
Lii bu dul trouble à l'ordre public, lu mu doon?
Lu mu doon? Kuñ troublé?
Ah.
Luñ troublé?
Lii mu def nii bu dul trouble à l'ordre
Waaw, léegi léegi loo bëgg def président?
Ah.
Loo ko bëgg a def?
Ah, li ko yoon def rek, man defuma ko dara de.
Lu ko yoon def?
Daal li ko yoon def.
Léegi songu président la dese yow léegi.
Ah déet, man Macky Sall laa yoxal de, na leer.
Ah.
Voilà.
Non, li mu def, li ñu def du yoon, kenn àndu ci.
Waaw kay.
Voilà, donc nañ jéem a seetaat
Waa léegi lu ci tegu, kenn àndu ci rek bàyyi mu dem, dafa yomb.
Waaw, léegi
Ñaata nit lañ fi ramasse yóbbu leen police parce que takkuñu masque?
Nañ ko kaas rek.
Ah. Ñaata nit la ñu wàccee ci bus transport en ci auto transport en commun yi, wàcce leen parce que takkuñu masque wala borom oto bi respecté wul nombre de places?
Nañ ko kaas. Xanaa lii da nga koo fanaanoo, Ndiaye.
Waaye yow.
Maa ngi nuyu daal Adja Sy, Adja Sy Ñagamaar bi nga xam ni moom la ñu dénk fi ñu toll nii tembe tembe Grand Théâtre. Maa ngi koy nuyu bu baax, xam ni ko wax ni dinaa fa jaar seet ko.
Dañ moom leen dénk Grand Théâtre.
Grand Théâtre, Adja Sy lañ ko dénk.
Ah ouais.
Moom lañ ko dénk. Adja Sy la ñu dénk Grand Théâtre, xam naa ni Temps boobu waa fekkoon na corona gi xaw a metti lool, mais moom la am na 3 mois wala 4 mois.
Man de loolu bettu ma.
PCA lañ ko def.
Waaw.
PCA.
Grand Théâtre moom la ñu dénk ni nañ dénkee woon kële.
Keesi Bousso.
Waaw, Keesi fi ñu toll nii Adja Sy moo jël la place su Keesi Bousso, waaw, loolu yàgg na.
Ah ouais.
Place du souvenir lañ ko njëkk a yóbbu. Wane fay preuve am.
Liggéey bu am solo.
Ah, ñu yóbbu ko Grand Théâtre.
Waaw, Grand Théâtre, xam naa dinaa bokk ci ñi fay.
Foo jógee.
Man dama defe noonu PCA lañ ko def foofu.
Te ministère de la culture.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, man dama defe
Noonu la dañuy mérite, dañ koy récompenser.
Ndiaye.
Mérite dañ koy récompenser.
Ndiaye daal.
Waaye topp dëkk bi sol saw dàll, yow tool ya ngay seeti dara ñorogu fa. Nga dem tiital gaynde, jaxase nit ñi.
Na mbooloo mépp waay.
Maa ngi xaar ba kenn toogati fi rek naan daan dante ni 2 mètres, 1 mètre ak 2 mètres.
Waaye Ndiaye, wax ji Macky Sall moomatu ko nag de.
Baan nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Ndiaye nag yow mii.
Baan Ndiaye am na droit wax xalaatam.
Non, mais wax am na xalaatam lu muy waxee di ma xool.
Baan, yow da nga nekk au pouvoir.
Ku nekk au pouvoir?
Yow.
Waaw.
Ndiaye Il est non, moom il est free.
opposition. Waaw.
Waaw, moom, waaw, moom.
Man damaa neutre.
Moom, waaw, moom daa neutre. Man damaa maanu.
Non.
Demal ci xalaas bi njëkk.
Dañu waxante dëgg, yow terewuñ la fi Abba Show.
Dëgg la de. Dëgg la de, wallaahi.
Ñee dañuy tere daje.
Wallaahi.
Keroog laa dégg Ngone Ndour muy wax ne artistes yi ñu ci baree bari fi mu nekk nii lottu nañu. Parce que ci salle de spectacle lañ daan daje di mën di liggéey di ci am tuut suñu yóbboo seen kër di ko suturloo.
Ndiaye.
Tere nañu daje ci salle spectacle yi.
Ndiaye, yow mii lay waxal. Ba corona gi doon tar sax, musuma laa gis nga takk masque, Ndiaye. Te bërki dem wax naa la ko fii, weddi woo ko.
Je ne suis pas un président de la République.
Waxuma président de, man waxuma waxi président, yow laa wax.
Waaw, ma ne la man Bul jël natt ci man.
Yaa ngi wax. Te temps yëpp maa ngi lay dégg ngay tisli.
Bul.
Affaire moo.
Ñun ñu ne Adja Sy PCA la.
Ah yow.
PCA la, PCA la.
Man kay wax naa la ko. PCA la kay. Kay si mooy directeur ba. Adja Sy mooy PCA.
PCA la, waaw.
Man ngeen wax ngeen maa bokk ci nguur kay, su ma leen waxee li ngeen jàpp.
Maa ngi jégalu loolu.
D'accord, ñun waa nguur gi def nañ erreur ca Kaolack.
Maa ngi jégalu.
Rassemble nit ñi ak yooyu lañ fa def dara rafetu ci Du yoon.
Jégalu loolu.
Nañ may sóor ndax damaa bari noonu.
Dëgg la de.
Ay ñoom suñuy def seen yëf yi dañ maa waroon sóor.
Kon yow li ñu fi wax yëpp ay Abba Show la yow tamit.
Ah, ban juum.
Information bi mu fi joxe.
Yow mosoo fee juum fii.
Ay Abba Show la.
Mosoo fee juum fii, juum PCA la, juum juum rek.
Ñëpp li xool message yaa ngi naaw, PCA la, PCA.
PCA la.
Xam naa da ko koo yéene nag. Adja sunu xarit la, da ko koo yéene.
Ah, sama yaay la de.
Ah, jaajëf Ndiaye. Am xar daal la judd, xar moo xam ne amul bët, gémmiñ, xar mu judd daal am gémmiñ kese.
Luy loolu.
Déglu.
Dama bëgg ngeen xool xar bii nii, mais xar bi dafa juddu amut bakkan, amut bët, nii la bindoo. Xar bi nii la bindoo ci jëmi boppam, amul bakkan, amul bët. Lii yéen lan ngeen ci wax, yéen mbokki julliti? Lii doy na, daw na yaram de, barki Serigne Bamba. Mais Yàlla baax na. Gis ngeen mbete bi noonu de, barki Serigne Touba, mu ngi dund nag instant yi nii. Dafa juddu mais nii la mel quoi, nii la indiwaale jëmam, nii la mel.
Xar moomu daal.
Waaye déet, xar mi nga ne lu mu manqué?
Bët ak bakkan.
Moom la andiwul.
Waaw, gémmiñ daal lay dégg nga ko, ma nga naan mbee.
Ah ban, loolu yéeme na de.
Ah, gis nga xar mi noonu.
Du kéemaane la.
Xam nga man soo ma yónnee photo dama ciy teye ndax yow.
Waaw, yenn saa yi dama lay tiital.
Sañ wax ak sañ def kay ci yow la fekk. Mbir yu bëri kay ban dama ciy teey.
Ah, doy na.
Am na keroog benn femme bu mu yónnee, mooy borom tam am yaram. Yàq na sama semaine bi yëpp. Moo tax soo ma yónnee tey mbir mais gis naa xar bi nag léegi. Léegi ñoom luñ ci bëgg?
Non, dañ ko doon annoncé rek, dañ ko doon wane rek, dañ ko doon wane, dañ ko doon wane. Gis nga bërigo boobu mu la yónnee tamit. Sa benn femme boo xam ne neen daf moom dafa am rab, mais bërigoom boobu, heure bu ko rootee, da ko seetlu, su ko rootee gudd, su yeewoo day fekk bërigo bu vide.
Bu bi.
Mu yaakaar ni nit ñi dañuy sàcc ndox mi. Mu root ko, toog di ko xool, bërigo bi viddaat, mu xool ni bërigo bi bënnul fenn.
Te kenn ñëwul di ko.
Kenn ñëwul di ko tànq. Mu woo seen waa kër, root ko, toog.
Ñoom ñëpp ñu toog.
Mu filmer ko di ma ko yónnee. Gis nga, xoolal bërigo bi rek. Bërigo bi daf fees dell, da ngay gis ca film bi, da ngay gis ni bërigo bi dem. Xam nga du ko teg benn affaire ci kaw. Ngay seen siwo bi ci kaw. Mu wane ni bërigo bi dafa fees. Da ngay jékki gis ndox mi di wàcc di dem.
Mais lu koy
Moom nee na ci boppam moom rabam bi muy naan ndox mi. Xool bërigo bi kay.
Gis naa ko, gis naa ko kay.
Soo ko dee xool da ngay gis ni bët ndox mi, da ngay gis ndox mi di wàcc te doo gis dara lu tuuru ci li ko wër. Daal yéemu naa daal. Boo yaa ngi jël gaal yi ba léegi de, Njaay.
Gaal.
Gaal yi di dem Espagne.
Immigration clandestine.
Billaay.
Waaw, mais waxal ci borom bërigo bi.
Ah, bërigo baa ngi noonu kay. Damay bañ nga ni ma dama lay Bërigo baa ngi noonu.
koy def. Ca page ba nga koy def, page Facebook ba.
Muy moom borom bërigo bi ak borom xar mi.
Waaw.
Day dem ci page ba.
Am na yoo xam ne.
Il faut gars yi teg ci seen bët.
Te su ma doon ñoom du ma ko siiwal.
Lu tax?
Waaw, am na yoo xam ne bëggul bët.
Ah.
Am na yoo xam ne bëggul bët. Moom bërigoom bii. Nay root rek. Heure bu ñëwee fekk mu Mu rootaat.
Mu rootaat. Ah.
Waaw. Nay root rek.
Bërigo bi de moom.
Mais ban, est-ce que bërigo bi fan lañ ko teg? Ci mool wala ci suuf lañ ko teg?
Dañ ko teg ci suuf, dañ ko teg, mi ngi noonu.
Suuf.
Xool bërigo bi, mi ngi noonu ñu teg noonu rek.
Moom du xool ndax ci suuf amul genre.
Dara.
Am pax mu fa ne wala.
Bërigo bi.
Wallaay mën naa nekk ay kii sax.
Ay bagages.
Waaw, yow ñun Sénégal la ñu nekk.
Ay bagages la.
Mais bu mu ko di wane daal. Waaw, moom daal bu ñëwee gis mu jeex na ko rootaat.
Li ma
Ba yow yaay fay ay facture, yow yaay fay facture yu ndox ya muy am wala. Naan bu ñëwee fekk mu jeex na rootaat. Ah, yaay fay facture ndox yi wala. Ne bu ñëwee fekk mu jeex na rootaat.
Daa am jikko juma la nawee yow.
Muy.
Doo bàyyi coow yàgg. Ku wax nga ne ko maa ngi jéggalu.
Maa ngi baan xale yi dafa mel ni ba tey bàyyeegunu.
Booy yaa ngi jël gaal yi, Njaay. Am na ci booy yu jógee départ Mauritanie. Te woon ay 63 wala 64 personnes ñoo nekkoon ci gaal gi. Daanaka gaal ga ba muy yegg Espagne wala ba muy yegg fa mu war a yegg, six personnes na ci des wala sept. Ñi ci des ñëpp te ndox ma leen des. Am na ci ay booy yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla ay Jurbel ki Tuuba leen dëkk, ñiy jóge Mauritanie yu kenn xamul. Mais Mauritanie, waaw, déglu leen.
Fu mu départ Mauritanie?
Gars yi noo jëloon Mauritanie la nekkoon. Ñoo ngi dëkk fi nag ci Touba Madiana 2, muy sëñ Fallou ak Ablaye ak sëñ Gora. Laay nag maa moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye Gora maa moom papa lañ bokk. Waaye moom nag moom yaayam dafa teel a génn àdduna, moom xamul kenn ku dul sama yaay boobu. Waaw, le premier lañ jógee Mauritanie jëm Espagne. Mooy magu Fallou boobu moom di sama doom di yaay moo woone ma gars yi yegg nan. Waaw, man nag ma sukkandiku ci loolu ba wax ko meer keroog àjjuma ji lan ma vocalaat ni ma benn femme bu nga xam ne moom ab Mauritanien la, chaque jour fi lay màggal si, ñu koy wax Touré. Xew ay 6 heures du matin dana ma bi ko yëg la xew, ma ne ko ba jàmm la, man ma gars yi yëg nañ noonu des ci géej gi. Ma ne ko ah loolu moom daa koy xaw a négligé quoi. Mu wax ma ko ay yoon yoon yoon. Moo waat bàyyi laat ak Yankoba di doon koo xam ni emprunté laa la woon, doon kenn ci laay. Ma woo laay laat wax laaj ko ko laat tamit nangu ma ci wax leen. Ma woo Yankoba laaj ko ko, Yankoba wax ma ko, ci laa woowaat laat. Man bi mu ko Yankoba waxee sax man taxul ma gëm ko, waaye ci laa woowaat laat laaj ko ko, laat ne ma ah loolu de moo am moom. Te maam li tax sax ñi nga xam ne gars yi faat na maam Mbay mi nga xam ne moom moo nekkoon ci gaal gi, rakkam bi nga xam ne moom Moustapha Dia la tudd, te moom maam Mbay xam na gars yi bu baax ndax ñoom ñëpp ñooy ànd. Waaw, man nag affaire bi ñetti mbokk laa ci amoon, muy Sëñ Fallou ak Ablaye ak Góora, muy ñetti ñooñu laa amoon ci affaire yi. Waaw, Mame Mbaye moom daal moo ñu confirmé ni gars yi faatu nan. Dañoo woote waat woo ku nan Mbacke Fall. Léegi Mbacke bu ñu ko woowee xam ne ñoo Ablaye bu baax, comme ni leen Mame Mbaye xamee leen xamee. Léegi nag waaye loolu lépp noonu leerul rek, ñu woo Mame Mbaye moomu, Mbacke Fall moomu. Léegi moom tamit mu leer lañu ni limal ñu ko ni moom mi ngi ci jàmm, waaye laay ak ay góor ak Fall yëpp ba ci Moustapha ba ci Baye Sall bi nga xam ne allié dëkk moom tamit faatu na. Noonu daal lan xam ne moom gars yi moom faatu na. Waaw, ci loolu daal lan sukkandiku fi mu toll ba di leen ñaanal fi mu toll. Information bi nag ki ñu ko njëkk a wax moom rakkam jum bokkal ndey ak baay moom mi ngi ci gaal gi. Te baay daal moom tamit booba rakkam mu bokkal ndey ak baay mi ngi ci. Te daa wàccub liggéey moom tamit. Gaal gi bi muy dem 63 personnes la yeboon yaakaar naa, xaw ma 64, waaye trois personnes yi moom ñoo bokk, ndax kenn ki sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki sama doomu baay la.
Tamit sama doom di yaay la, waaye yaayam tamit maa moom ay doom la yaayam tamit, maa booy bi. Bokk jigéen ñun ñëpp benn famille la, ndax suñu kër yi ñoo jàkkaarloo. Waaye ci information bi ñu jot, ñu neen sept personnes rek moo ci yegg, xaw ma six. Waaw, te xam naa ni six daal lañ wax, six personnes lañ wax moo ci yegg, xaw ma sept. 54 yëpp dafa mujj wàccu liggéey. Président daayira nag Moustapha Jël tuddoon, dafa mujj, Moustapha moom dafa mujj wàccu liggéey, Moustapha Dia. Maanaam daal boo bëggee dëgg-dëgg, maanaam affaire bi daanaka gars yi nga xam ne ñoo mujj wàccu liggéey yëpp, gars yi yëpp ñoom naa ànd, ñoom ñoo waa daayira bi la, daanaka xaaj bi ñoo demoon ci gaal gi.
Li la gars yi wax loolu moo nekk, Fallou wàcc na liggéey. Wàcc na quoi, Yàlla dogal na ni wàcc na liggéey. Léegi li am solo mooy ñaan leen leen ko rek, Yàlla yërëm ko, xam nga, jégal ko, loolu rek am solo. Waaw, ñëpp si ndox mi la ñu des. Occasion maanaam di leen ci wax, xam naa ne metti na nag si déggin wi, ndax fi ngeen toll si ñoom dëgg la nii ngeen mën a réactionné, waaye nag li bu Yàlla bëggee moom, wax dëgg Yàlla lu mu def da ngeen jàpp ne loolu la. Waaw, li des daal ñaan rek am solo, mais wàcc nañ, jébal nañ leen seen borom, si ndox mi lañu des. Waaw, dañoo noon dem ba naroon yàqu, ñu sànni leen géej.
Ñoom gaal gi dafa réeroon, gaal gi dafa réeroon ci géej gi, ñu dem ba seen lekk jeex, seen lekk ak seen lépp jeex, ñu am 5 jours.
Allo, yaa lépp jàmm baax rek booy man a Mbàkke, ah, siyaar naa la lu bëri de, ba lépp jàmm. Mais man moom agsi naa ci jàmm quoi, agsi naa ci jàmm quoi. Mais nag moom gars yi ñoo wàcc quoi, gars yi moom wax dëgg Yàlla wàcc nan. Waaw, ndaxte Laay wàcc na, ak Fallou wàcc na, ak Moustapha wàcc na, ak Baye Saliou wàcc na. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp moom wàcc nañ ci gaal gi quoi. Mais man moom maa ngi sant, mais gaal gi moo xawoon yéeme, dama xaw a am ay blessure quoi. Maa ngi nii ba léegi damaa xaw a tawat nii, noonu dafa demee quoi. Mais man sant naa bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na leen Yàlla yërëm. Amiin. Xaare leen àjjana. Mais nag ñu wax ak jeunes yi ba léegi.
Nañ dégg.
Ndax semaine bi passé, Ndiaye, man ni sama bopp alerté naa police bu Mbuur. Ne leen am na gaal gu fay waaj a guy takk foofa.
Guy waaj a dem.
Guy waaj a dem Mbuur, ña ngay rassembler Mbuur ba gars yi ña nga ci woon di ci liggéey. Ñi ngi woon ci benn bërëb di fa dajaloo.
Ah bon?
Waaw, am na ci booy boo xam ni ca la bokk, yaayam a nga fa, yaayam mi ngi ci diggante dund ak dee sax, ndax nanguwul dem bi booy bi di dem. Booy baa ngi jóge booru Daara Jolof lu jóge, ñëw Mbuur di fa dajaloo ak ay nit. Man mi woo naa ko ba ne ko man mii damaa bëgg a dem ci gaal gi, maa ngi ñëw. Mun ma fooy jógee? Man ko Matam, maa ngi tollu Louga. Mun ma soo ñëwee ba garage Mbuur nga woo ma. Te suba ga ma woo ko ni ko maa ngi garage Mbuur, waaye xel mi dalul daal, mu coupé. Loolu na ko takk der yi xam ni am na ñuy waajal ca Mbuur pour départ fa.
Am na beneen gaal boo xam ne aussi, su ma juumul, gendarmerie bu Fimela ñoo ko jàpp.
Jàpp del leen, waaw.
Boobu moom y avait plus de 70 personnes.
Est-ce que du même gaal gi sax? Gisoo?
Non, kii jàpp nañ leen.
Waaw, gisoo ñi ma doon wax semaine bii paase, ñi may wax nii.
Waaw.
Est-ce que du ñooña?
Mën naa nekk, mais en tout cas bee daal am na su ma juumul sept femmes yu ca nekkoon sax.
Gis nga.
Ci sept femmes yi am na ku ci yor benn doom bu am 2 ans.
Gisoo.
Waaw, ci information yi ñu am.
Voilà.
Espagne lañ doon dem. Teere Fimela.
Kon ñoom fenn nañ mul de.
Xam nga
fenn nañ demul.
Waaw, mooy Espagne lañ doon dem.
Waaw,
teere Fimela. Xam nga loolu loo ci jàngat? Mooy nit du tukki mukk te Yàlla dogal ko.
Dëgg la de.
Te xoola soo demee gis nga gaa yi ngi borom gaal yi dañ leen di nax souvent, dañ leen di encaisser, dugal leen ci gaal yi, wëndeeloo ak ñoom, wëndeeloo ak ñoom, wëndeeloo ak ñoom bañ miir teere Fimela. Affaire deal ba toj. Et puis soo seetloo kii lekk Kii lekk xawla njaaye nekk fee tëdd ngaab.
lekk seen xaalis. Du dem.
Encaissé xaalis bi, jël passe-partout. Passe-partout nekk moo koy encaissé xaalis bi, utul ko ay client. Gaal gi yàpp ba fees, ñu jël xaalis bi jox njaay. Njaay nga ma nga ngaa bu tëdd de, booy yéeg ci dem. Borom gaal gi ak ki encaissé xaalis bi mi ngi fi toog ak njabootam ak yëpp di lekk ginaaram. Ki doon wut client yi jox fay nañ ko, dem na. Léegi nag dañuy wut benn dawalkat. Dawalkat bi moom day demaale.
Ñooñu dañuy mën fay ñooñu.
C'est ça.
Dañuy mën
dañuy demaale.
Am ñoo xam ne sax ñooy tay taylu ñu jàpp leen.
Voilà.
Dañuy mën ndox.
Am ñoo xam ne ñooy def exprès pour ñu jàpp seen.
Ñu jàpp leen mais.
Parce que buñ la jàppee, xam nga yow sa problème mooy du na ma waaj a remboursé. Sa problème kay mooy Naa rëcc wala bu ma kenn dugal.
na rëcc. Waaw.
Moo tax ñoom ñooy tay taylu.
Ñooy tay
dem dal ci gaal.
Problème bi daal mooy nañu bàyyi gouvernement bi nag. Yii bu amee ñu naan gouvernement bi, gouvernement bi, na xale yi conscient, xale yi nañu ànd ak seen xel, parents yi waxtaan ak xale yi ba pare. Suñu exemple yi ne ci réew mi, ñi nga xam ne ay exemple de réussite lañ ci réew mi, toog ci réew mi ba am fi li ñu fi am yëpp, il faut que ñuy miisal nit ñi di def ay yenn plateau.
Waaw.
Wax fanu jaar.
Fan jaar, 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 jaar. Dafa am, dafa am.
Il faut que loolu di am quoi.
Dafa am.
Ñi xale yi di roy.
Dëgg ma
Il faut que ñooñu di toog ci plateau yi di wax fi nu jaar.
Oui ma.
Ñaara ngi ci borom alal. Du doyal mukk. Du wax mukk fu mu jaar ba am alal.
Ah mais non, mais nag gis nga loolu tamit.
Ñaari moom séntu ko ci borom alal, du ñu doyal mukk. Te jamais ñu nangoo fi ñu jaar ba am alal. Moom kay tuuti dañ la fay cofal ba ma defee lii, defoon naa lii, nekkoon naa fi, mais pour ñu toppal la circuit bi. Tàmbalee la ko. Colobane laa doon jaay. Jóge Colobane dem Sen TV, jóge fa dem Vibe rajo. jóge fa dem Sen T kii mu tëddi beneen ba télé El Hadj Ndiaye ba.
Jaay café. Jaay café, def ambulant.
jóge fa Waaw, duñ la ko nangoo wax. Yow fi mu ne tey boo tekki woon tey say jaar-jaar da nga koy fàtte.
Man maa ngi koy wax ba tey.
Waaw, parce que tekki
Tekkee gu ma.
Borom alal du la wax mukk fu mu jaar.
De ñëpp yemuñu.
Ah, déet.
Man ba suba
Nee ma tel borom alal wax na la détail fi mu jaar yëpp.
Gis nga Njaay gis nga Njaay, borom alal, gis nga soo doyloo rek am nga alal. Gis nga tey soo yoree 2000 rek te mu doy la sëkk, am nga alal.
Mais li Ndiaye wax dama ci ànd ak moom de. Am na ñu am xaalis ñun ñoo xam ne du ñu bëgg sax di gis nit ñoo xam ne dañ leen a xamoon avant ñuy am.
Waaw.
Parce que ñu lay fàttali yu bari.
gis nga Waaw, Sénégal suñu xamee fa sa suñu xamee sa jaar jaar dañ la koy te koo gis am na fu mu jaar ah.
Dañ koy teg xas.
Keroog fi koo munti gis ñun ñii fu nu su Man su ma la waxee man.
Wallaahi.
Mais nag aussi léeg-léeg aussi leen day tax duñ bëgg a wax.
Waaw.
Maa ngi dégg Carlo di muy way naan ba mu xawma lan maa ko ne woon.
Maa ko doon, waaw.
Yooyu aussi day am. Am na ñoo xamante ne ji maanaam dañuy bañ. Ëllëg si biir fu ñu taxaw ne maa tax mu doon.
Dañ la koy xase.
Mais yow Ndiaye.
Man Ndiaye. Ndiaye, man film laa doon joué, nekk ci jaaykatu café Touba. Mais ñi da ngay gis ñoo xam duñ la xam, mosuñu laa gis nga jaay café, mais dañ naan moo man de mës nga maa jaay kaasu café lii.
Non, déedéet déedéet déedéet, Ndiaye, man armée laa jógee. Soo jógee armée liggéeyoo, looy def? Doo nekk gardien.
Yow mii Mës nga maa jaay kaasu café.
Man jaar naa Phoenix, jaar Méga Force, jaar Sagam, ma société de gardiennage yu bari jaar naa fa. Mais soo ko dee netti souvent su lay xas ci internet bi, dañ naan la espèce de gardien.
Wala ñu ne ancien comédien.
Waaw, mais loolu gardien ci liggéey la bokk.
Ancien comédien lañ lay bindal.
Mais
Man.
Ah, gis nga boo demoon Amérique wala nga dem France xam ni.
Non, c'est que c'est et puis da ngay gis, xoolal Ndiaye, xoolal, da ngay nekk fi da ngay nekk fi da ngay nekk fi Da ngay am ay jaar-jaar.
xam dara. Neex.
Tey jii kenn du ko wax. Soo xëyoon suba Macky Sall jël la fal la.
Ancien comédien.
Xoolal.
Yaa ngi ñëwaat ci Macky Sall.
Su luy ma su la Macky Sall jëloon, dama lay expliquer lu am solo la.
ñëwaat ci Macky Sall. Moom lim fi def mi ngi ne weng.
Non, waxuma su la kenn jëloon fal la tey jii, fal la dara. Ma lu mu lay wax Da yow man ngay waxal, waxu Macky Sall.
daan Macky Sall.
Yow moom, yow man ngay bëgg a attaquer. Mais xam nga tey suñ la jëlee fal la dara rek, suñ la falee dara rek, automatiquement dañuy gis ñu commencé di nettali sa démb. Naan moom moo kii kii nga xam ne fii la yaayam nekkoon, amul sax lu mu lekk.
mais loolu àdduna ni
Pourtant kii papaam nii, kii nangam, kii biñ bokkee classe moo doon jël nangam. Mi xamuñu ni Yàlla mooy dogal.
Ndiaye ban li nga wax ni am na solo de.
Non, Sénégal dafa créwaat.
Mais il faut ma ñëwaat ci Ndiaye.
Waaw.
Nga ni Ndiaye, yow internet bi suñu lay xas, nga ni yow la lañ lay wax.
Ancien
Ah.